Salaamaaleykum, maa ngi tudd Oumar Cissé, damay def art plastique, façon art yu bëri, dessiné gaal, waaw, du genre. Ok, man art daf ma neex, dama bëgg art, dama koy dund. Waaw, art dafa bokk ci man, loolu moo tax ma di ko def. Boo ko gisee, boo xoolee peut-être ak ñuy liggéey ñu bëri ñu nekk fii bokkuñu vision, peut-être que ñoom dañ koy def pour juste avoir de l'argent après mën a rentrer seen kër, mais man dama koy def ndax dama ko bëgg, dama ko bëgg carrément. D'autant plus maa ngi ciy seen sama bopp fu sore, maa ngi ciy seen sama bopp fu sore. De toute façon liggéey rek mooy maye dara. Maa ngi ci liggéey bi, li ci des ma bàyyi koog Yàlla. Nag boo ko dundee ni nga koy xamee mooy que ne da ngay libre, da ngay sa xol day yaatu, day yaatu, doo siis kenn, da ngay xama da ngay liggéey. Boo gisee nit def lu rafet, da nga naan non, lii mu def nii man dinaa def lu ko raw. Noonu la artiste dëgg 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 di mel pour man. Waaw, art mooy loolu. Am na si ñoo xamante ni peut-être dañ koy def pour bëgg xaalis peut-être, mais man dama koy dund, dama koy dund. Voyagé naa fu mel ni Mauritanie, fu mel ni Guinée Conakry, lépp rek si domaine art. Fii ci Sénégal aussi dem naa ay Kayar, Ndar, ay Gandiol, waaw, genre yooyu quoi. Tourné naa fa di def sama art. Merci, incha Allah rabi, peut-être que à la prochaine vidéo dina fekk ma yéegaat tuuti étage, ma gën a yéegaat. Yàlla baax na, je vous souhaite le meilleur pour vous. Aywa, jaajëf.